Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Walfadjri! Mais ku ñuy jox kàddu mooy Mame Birame Wathie. Moom ngeen di seetaan ci débat yi, moom ngeen di déglu ci keppaar gi, moom ngeen di seetaan ci penco. Mais l'incontournable Mame Birame Wathie, xam nga lu tax? Kii El Hadji Sidy Lamine Niass dafa am fu mu ko tegoon, ndax xam-xamam, ndax xalimaam. En tout cas, mon frère, et Sénégal a ngi nii.
Jërë ngeen jëf. Yàlla xam na ne fas yéene wu ma woon a jël kàddu gi. Gannaaw ñi ñu fi fekk si bari nañu, dama jàppoon ne gan yooyu rek suñu waxee dina doy. Ki mujjee wax léegi dafa am lu mu yëkkati ci ay kàddu. Mu ne ci biir waxam, ki nga xamante ne nii moo sanc kër gi di Walfadjri dem na kaso ngir Sénégal. Ma ne ko dafa waroon a wax dem kaso, demati kaso. Dem kaso bi ci mujj, yaakaar naa ne ci régime président Macky Sall bii la. Li ma bëgg a wax rek du gudd sax. Yaakaar naa ne bis bu sénégalais yi mujjee dajaloo nii buntu Walfadjri, le 20 mars 2016 la woon. Booba lan moo xewoon? Référendum la ñu nekkoon di voté ba ay midi yooyu. Directeur bu ARTP nga xamante ni mooy ministre bi ñu fi mujjee dénk suñuy kéwél, ñu ne dibi na ko. Ministre boobu moo fi àndoon ak ay takk der, ñu ne dañuy couper signalu Walfadjri. Ba ñu ko décidé, Sidy Lamine Niass bu muy jóge këram fii Sacré-Cœur, avant muy agsi fii pour mu dugg ci buntu bi problème la, ndax sénégalais yu baari fii la ñu taxawoon déjà. Yitte woowu nag ngeen am ci Walfadjri moo tax ma bëgg leen a garantil lenn rek, lenn rek laa leen bëgg a garantil, parce que ñi ma jiitu ñëpp wax nañu ko. Signal bi ñu coupé nii, li leen taxoon a jóg nekkul meetingu Mbàkke. Seen problème mooy sunu ligne éditoriale. Ñun la ñu bëgg a xoqatal, ñun la ñu bëgg a menacer, ndax ni ñu koy waxee te xëy na arrangé wul régime bi, ñu wàññi ko wala ñu bàyyi ko. Ma leen di jox benn garantie: ñun njabootu Sidy Lamine Niass la ñu bokk. Sidy Lamine Niass lu mu ñu wax mooy yéen yéenay sunu patron. Ñun lu ñuy def ci seeni bëgg-bëgg lañ koy teg. Ma leen di garantir que xoqatal du tax ñu jógee fi ñu newoon, menace du tax ñu jóge fi ñu newoon, ndaxte sunu patron bi ngeen yi ngeen doon te Sénégal ñëpp xam ne ci ay jafe-jafe la nekk. Yoon woowu duñ ko wàcc di continuer di wone jafe-jafe yi sénégalais yi di dund, parce que ñun ci sénégalais yi la ñu bokk.
Te nag dama bëgg a dolli ci ñaari kàddu rek. Ku Sidy Lamine Niass yar, yaakaar naa ne doo tiit. Sénégal ba mu weesoo wal joojo Njaay, keneen organisé wul marche place de l'Indépendance ba ci Sidy Lamine Niass moo ko fi defaat. Kooku ku mu yar doo tiit. Sidy Lamine Niass lu mu ñu dugalal suñu xel, maanaam lu wax kawe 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 kawe, ñun ak sunu xel bu ñu ko jëfandikoo war nañu ko mën a comprendre ba waxtaan ci ak sénégalais, xamal leen li nga xamante ni moo xew. Te yoon woowu garantil naa leen ne ak lu munti xew, jàpp leen ne duñ ci jóge fii ba allah yow mi diini. Loolu moom maa leen ko garantil, di leen di gërëm, di leen di sant. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, Mame Birame.